Wa anna al-kaafiriina laa mawlaa lahum. Maay kilifa ñi ma gëm, waaye ñi ma weddi duma seen kilifa. Te wa kullu man haddama cheykhan mursida fa cheykhu cheytaanu ay xasada. Cheikh bu këru ci Yàlla nga am ko, teg ko sa kanam, di ko gis, di ko xool, di ko topp, ku ko Yàlla dogalul ci yow ku ne day mel ni muccoo ci seytaane. Seytaane nag du yori béjjën ñu di ko daw, waaye daanaka ni ñuy gisee Yàlla ci nit ñi di ko ci toppe, noonu lay jaare ci nit ñi nga xam ne amuñu kilifa te bokk ci njabootam, di leen def loo, di leen wax loo. Yàlla na ci Yàlla musal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne bu Yàlla mayoon àdduna ak li ci biiram kenn ci xeet wi, kookee gore woote sant boroomam tabaraka wa taala, nee na kookee day loolee ko Yàlla defal cant ga muy sant.